La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen sant. Man madame Diakhaté la Diatou, maa ngi représenté docteur Rose Wardini, présidente kii Sénégal Nouveau, directrice su clinique de l'Océan, di suñu patron moo ñu yónni fii pour ñu ñëw teewal ko ci journée bi, jàppale jigéen ñi, jàppale population bi. Waaw, am na ñoom ñaar am nañu ay lien, am nañu ay demalante dikkalante, mais moom Rose Wardini moom ñëpp xamee nañ ko ci lii. Képp kuy def journée consultation wala ngay def kii jàng wala dara, soo ko invité dafay ñëw jàppale la, ndax loolu moo ko tax a jóg. Waaw, mu ngi koy def pendant des années, dëkk ak dëkk fépp ci à travers le Sénégal, fépp ñu ngi fay dem di consulter nit ñi, di leen may ay garab, di xool, di dépister jigéen ñi. Loolu moom ku koy def plus de 25 ans mu ngi koy def ci Sénégal, ñun ñii di liggéey xam nañ ci dara.
Nan ngeen gisee nit ñi nga xamante ni ñoo ñëw di consulter wu fii, ñi ci ëpp? Nan ngeen di gisee?
Waaw, ñu jigéen ñu bëri rek ci affaire kii cancer du col bi, cancer du col de l'utérus bi la ñuy gën a ñëw. Fii tamit tey andi nañu waale ophtalmologue pour ñuy xool bët yi, saytu bëtu nit ñi daal. Ku pare ñu may lay verre. Fii tamit bu ñu la consulter, bu ñu paree ñu may la garab nga dem te doo fay dara.
Ban conseil ngay jox nit ñi nga xam ni ci genre journée yi mel nii dañuy mën di ci profité?
Waaw, pour ñu ñëw rek, parce que xam nga wér-gu-yaram moom mieux vaut prévenir que guérir. Soo gisee fu ñuy fajee nga xam ne mën nga fa jëlee dara te doo ci fay dara, nga ñëw ñu xool la. Boo gisee rek, même bu dul ñun sax, fépp foo gis nit day ñëw def consultation gratuite, nañu dem, parce que dëkk bi doy na waar, feebar yi bari nañu, nit ñi amuñu moyen. Xam nga loolu moo tax suñu présidente nag loolu ko tax a jóg pour jàppale population bi. Waaw, ñu ngi koy félicité, ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal lépp lu mu mën ren Yàlla na ko Yàlla def mu mënaat ko déwén, déwén ñun ñëpp ñu fekkee ko, bu ko kenn wute. Ne ko lii nag lu baax la, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci xolam daal Yàlla defal ko ko, parce que booy dimbali doomu aadama rek Yàlla da lay dimbali. Waaw, booy dimbali Yàlla da lay dimbali.
Ñëpp kontaan nañ. Yàlla moom fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Kontaan nañ bu baax. Sama waay la, sama lépp la. Man mi jox na ma carte pour mu ñëw. Xam nga soo Yàlla naa ñëw. Sama waay la.
Nan nga gisee taxawaayam ci koñ bi?
Xam nga jàmm la fii rek. Bu baax la, borom baax la moom. Moom borom baax la. Waaw, ku mel ne moom amul fenn, borom baax la.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.